Alors, aouzu billahi min asheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ci deuxième partie bi ñi ñëw ci wax ji nga xamante ne Jaawara wax na ko. Comme ni ma ko waxee sànq, di jéggalu ci ñàkk mën a bës audio yi, c'est du fait que benn téléphone laa yor te dafa xaw a sant si moom itamit. Alors mu ne sufiyanke yi amuñu benn càllala bu wér, seen càllala yépp, maanaam silsila yépp yi nga xamante ne dañ ne moom moo leen di jokkaleeg Seydina Ali ibn Abi Talib, silsila yi wéruñ. Ñaareel bi nee na Seydina Ali dégagé na responsabilité am, nee na moom yonent bi jagleelu ko dara. Waaw, loolu Seydina Ali dégagé na ci responsabilité am nee na. Ñetteel bi nee na Xasanul Basri jëleewut ci Seydina Ali ibn Abi Talib. Léegi ñetti wax yi ak tamit wax ji nga xamante ne ni benn base indi na ko que ne sufiyanke yi dañoo gëm ne Seydina Ali huwa awwalul aqtaabi, te ba pare suufiya dañoo gëm al qutb wal abdal, te loolu asaru ismailiya la ak chia ci suufiyanke yi. Ñetti wax yooyu wala ñeenti wax yooyu moom la ñuy ñëw xool. Bi ci njëkk. Alors mbokk yi, ñi ñëw ci première kii bi, ñi fiqra bi ci wax ji mooy waxu xutbaaniyatu ak waxu badaliya bi nga xamante ne benn base wax na ko, tuumaal ko tasawuf ne allazi huwa awwalul aqtaabi indahum, maanaa Seydina Xasan ibn Ali, wa qalat suufiya wal abdal, wa qalat suufiya bil qutbi wal abdal, wa hada min asari al ismailiya wa shia. Nee na sufiyanke yi dañoo gëm xutba, ay xutbu ak ay abdal, te loolu jeexital la boo xamante ne chia ak ismailiya ñoo ko jeexital ci ñun. Man nag léeg-léeg samay uslub dafay xaw a uuteeg uslubu yeneen ustaas yu baax yi, jazahumullahu xayran. Ab wahabiste utul aaya utul xadis, boo ko indileeg aaya ak xadis ay sat sataat la lay yokk. Maanaam bu la waxee wax, génneel ko ko ci téeréem rek, tegal ko ko haza bi haza. Léegi nañ diraasa wax ji. Bu fekkee ne xutbaaniyatu ak badaliyatu asaru ismailiya la ak chia ci tasawuf, dinaa ko génneel benn xutbu boo xamante ne bëgg naa ñu wax ma kooku moom xutbaaniyatoom ak badaliyatoom asaru kan la, ndax asaru chia ak ismailiya la wala ndax asaru zanadiqa yeeg malaaxida yi la. Nañ dellu ci al uqudu duriya min manaqibi cheikh al islam Ahmad Ibnu Taymiyat al Harani bu Ibnu Abdilhadi. Nañ dem ci page 463. Ibnu Abdilhadi indi fa benn xasida, ci biir xasida bi muy wax ne fa lidalika asbaxa lilbariyati qudwatan fi l asri is huwa fihi qutubun mufradu. Nee nañ Ibnu Taymiya qutbul fard la, comme ni ñu amee ñun fardul jaamiu, qutbul fard. Nee nañ Ibnu Taymiya asbaxa lilbariyati qudwatan fi l asri is huwa fihi qutubun mufradu. Laka yaa abal abbaasi isaan firqatin min qablu qad kaana lil xaqiqat tajhadu, ba xasida bi jeex. Waaye sama mahallu shahid mooy is huwa fihi qutubun mufradu. Léegi Ibnu Taymiya moom xutbaaniyatoom bii, xutbaaniyatul fardaaniya bii ñu ko jox moom, asaru ismailiya la ak chia wala asaru zanadiqa yeeg malaaxida yi la? Bëgg naa benn base tontu ma ci, waaye comme benn base nekkul di dund, taalibe benn base yi nañ ma ci tontu. Alors loolu ci page 463 la. Bu ñu demee ci page 486 danañ fekk salafiste yi di wax Ibnu Taymiya naan ko fa man kaana qutbul kawni fi xaali asrihi siwaahu wa man qad faaza bil badaliyati. Maanaam fii moom dañoo boole xutbaaniyatu bi ak badaliyatu bi yépp buux ko Ibnu Taymiya. Nee nañ kan moo sol mbubb ak xutbul kawni, xutbu zaman ci jamono jii, ak kan moo gañe mbooleem maqaamaay badaliyatu yi ci jamono jii ku dul Ibnu Taymiya. Léegi nag liñ bëgg ñu wax ñu ñoom mooy yaa ixwatana, dimbale leen ñu ngeen leeralal ñu xutbaaniyatu bi ak badaliyatu bi, hal huma min asari al ismailiya wa shia am min asari al malaaxida wa zanadiqa am min asari sunna wal quran? Dimbale leen ñu rek ngeen wax ñu ban la. Nañ dellu ci page 491, di nga fekk salafiste yi di waxaat Ibnu Taymiya ba léegi naan ko xutbu zamani wa taaju nnaasi kullihimu ruuxul maani xawa kulla al ibadati xabrul wujudi faridun fi macaarifihi afna bi sayfi alhuda ahli dalalati xawa min almustafa ilman wa maarifatan wa jaahu minhu imdaadu nawalaati.
Salafiste yi ñoo mën a woy, astaghfirullah alazim. Nee nañ Ibnu Taymiya moom mooy xutbu zaman, xutbu zaman bi ñuy tuddee suñuy sëriñ si. Ngeen di wax ne loolu asaru ismailiya la ak chia. Nee nañ Ibnu Taymiya moom xutbu zaman la. Léegi dimbale leen ñu ngeen wax ñu xutbaaniyatu bi moom ci ban asar la jógee. Nee nañ moom mooy taaju naasi kullihim, mboolem nit ñi Ibnu Taymiya mooy seen couronne, moom mooy ruuxul maani, xawaa kull al ibadati, xawaa min al mustafa wala xabrul wujudi faridun fi maarifihi, afna bi sayfil huda ahli dalalati xawaa min al mustafa. Seen bayt yi dafa neex trop. En tout cas dimbale leen ñu ngeen leeralal ñu xutbaaniyatu bi ak fardaaniyatu bi ak badaliyatu bi ci ban asar la jugee. Loolu ci wàllu xutbaaniyatu bi, loolu laay bàyyee taalibe benn base yi ñu wax ñu. Lii nag moom dama def adiinuka min jaybika, waaye ay xujaju xutbaaniyatu ak xujaju badaliyatu ak xujaju abdaal ak xujaju fardaaniyatu am nañ ko ci ay xadiis ak ci ay ayat, waaye dañoo gis ne salafiste yi ak guñu maqaama bu ñu war a toogee ñun ñuy échanger ak ñoom ay aaya ak ay xadiis. Lii lañ wax suñuy sëriñ, ñoom lii lañ wax seen sëriñ. Buy yóbbu aljanna na boole yëpp yóbbu aljanna, buy yóbbu safara na boole ñëpp yóbbu safara. Buñ paree nag, bu ngeen demee ba buntu safara ba tëmbal seeni sëriñ ba pare, ñun ñu dem jëli suñuy sëriñ ndànk yóbbu leen ci jannatul firdaws insha allahu taala ak ay xujaj yu leer. Alors loolu c'était juste échantillon ci wax ji ñu wax ci affaire xutbaaniyatu nangam ne moom moo ñu booleeg chia. Léegi ñaareelu wax ji nga xamante ne Jaawara bëri na lu mu ko répété mooy Seydina Ali dégagé na responsabilité am, Seydina Ali dégagé na responsabilité am. Yaakaar na bu ma juumul xadis bi nekk ci Buxaari lay wax, bañ laajee Seydina Ali ne ko ndax am na lu leen yonent bi jagleel yéen alul bayti, mu ne yonent bi jagleelu ñu dara lum jagleelu nit ñi lu dul téere yàlla bi nekk ma baynal dafatayni aw kama qaal. Bu ma juumul yaakaar naa xadis boobu lay junj, waaye comme ñoom du ñuy jàng, il faut ñu wax ñu lan lañ jublu ci seen wax yi, parce que xëy na xadis boobu sax moom xamu ko. Mais bu fekkee xadis boobu lay junj ak xadis yu mel ni moom, il faut ñu leeral nit ñi Seydina Ali ibn Abi Talib ban genre nit la. Seydina Ali nit la koo xamante ne nii dafa ba muy nekk tut tànk la nekk ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, tàqali ko wut ak yonent bi ci zahir lu dul bi mu dugalee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci rawdaam. Kon kooku dafa taasir ci yonent bi sallallahu, wala yonent bi dafa taasir ci moom lu bëree bëri, maanaam dafay jël ci jikko yonent bi lu bëree bëree bëri. Bokk na ci jikko yooyu muy jël ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam tawaadu. Tawaadu bu fekkee salafiste yi ñoom xamuñu tawaadu, Seydina Ali moom xam na ko, parce que école bi mu jàngee muy école yonent bi loolu am na fa. Ñoom nag xëy na seen école yi loolu amu fa. Taxaw di wax sa sëriñ naan ko huwa fi rutbati nabiyina, taxaw di wax say sëriñ naan ko lum xamul loolu du xadis, yooyu amul ci école yonent bi. École yonent bi tawaadu moo fa am, man tawaadaa lillahi rafaahu llah. Léegi yonentu bi alayhi salaatu wasalaam gis nañ ci xadis ñëw na ne nit ñëw na ne ko yow mi gën ci mbindeef yi, mu ne ko loolu kooku mooy Ibrahim. Ndax loolu dafay tekki ne yonentu yàlla Ibrahim moo gën yonentu bi? Déedéet. Yonentu bi sallallahu alayhi wasallam xadis ñëw na mu ne ñun ñoo gën a yeey ci sikk que Moussa ibn Imran. Yaakaar naa Moussa la wax, nahnu ahaqu bi shakki min Moussa, yaakaar naa noonu la. Yonentu bi alayhi salaatu wasalaam ñëw na ci xadis mu ne bu leen ma gënale ci yonentu yàlla Yunusa, ndax loolu dafay tegtale ne yonentu yàlla Yunusa dees na ko mën a tëkkale ak yonentu bi sax aslan. Déedéet. Yonentu bi sallallahu alayhi wasallam ñëw na ci xadis mu ne bu ma nekkoon ci kaso bi Yuusufa nekkoon, konoon ma uyu Zulayxa ci lim may woo, wala ma uyu jigéeni Misra yi ci lañ may woo. Ndax dafay tegtale ne yonentu yàlla Yuusufa dafa ëpp yonentu bi muñ, wala daf koo ëpp nangam, wala daf déedéet, déedéet, déedéet. Ma hakaza ya saadu turadul ibul wal iyaazu billah. Yonentu bi sallallahu alayhi wasallam ñëw na ci xadis ne nit gis na ko di lox, mu ne ko looy lox? Man duuma dara, duuma buur, duuma dara, lu dul doomi jigéen boo xamante ne fii la daan seeñaatu ay kii. Kon ak yeneen yu mel noonu yoo xamante ne laa tuaddu wala tuxsa, ci ay maqaama tawaadu la ko yonent bi di waxee. Kon tawaadu boobu noonu Seydina Ali ibn Abi Talib daf koo jàngee ci yonent bi. Loolu moom ngay déggee ci genre waxam bi muy wax naan man bañ ko laajee kan moo gën, mu ne Seydina Abubakar, ku ci topp Seydina Omar, topp yow, mu ne déedéet, man kenn laa ci jullit ñi. Tawaadu la. Buñ doon lim 100,000 nit du wax ne moom moo leen gën, dafay wax ne rek moom kenn la ci jullit ñi.
Loolu moom ngay déggee ci waxam ji mu wax ne yonent bi jagleeluñu dara. Waaye ñëpp xam nañ ne ku yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne anta minni bi manzilati Haaruna min Muusa, kooku même bu la oowu tëjoog yow ci néeg am lum la jox wala am lum la déey, dina am loo xamante ne dafay rogaatee ci siroom wàcc ci sa siru yow. Loolu lu nit dof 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 xam na ko. Sagam yéen salafiste yi yéen a mën a wax Ibnu Taymiya que ne xawaa min al Mustafa ilman wa maarifatan wa jaahu minhu imdaadu nawalaati. Ngeen Ibnu Taymiya làq na jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam-xam ak maarifa, te ba pare ay imdaad ay madad jugee na ci yonent bi ñëw ci Ibnu Taymiya. Bu fekkee Ibnu Taymiya mi nga xamante ne 600 at moo dox digganteem ak yonent bi, ngeen ne ay madadu yonent bi jugee na ci yonentu ñëw ci Ibnu Taymiya, sàkkantuma Seydina Ali ibn Abi Talib mi nga xamante ne bi muy nekk tout tànk la nekk ak yonent ba bi muy dugal yonent ci bàmmeel. Am leen xel tuuti, am leen xel. Seydina Ali nag ku mën a nëbbu, ku mën a garder mbóot la. Assiru indi fi baytin lahu xalaqun daat mafatixuhu wal baytu maxluqu laa yaktumu sirra illa kulla zi siqatin assiru inda amin naasi maktumu. Seydina Ali dafay garder mbóot. Garder mbóot boobu nag du ko may mu taxaw ci kaw mimbar bu nekk naan lii la ma yonent bi dénk, lii la ma yonent bi xamal. Waaye nag xusuusul xaasa yi ñoom la ñuy déey, lañ war a déey, kenn ku nekk ak lam jagoo. Comme ni nga xamee ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam jël na ci saxaabaam yi kenn ku ñuy wax Seydina Xusayfa ibnul Yamaan yi daan ko déey ay mbóot ci wàllu naafeq yi, loo xamante ne daanu ko wax Seydina Ababakar, jëlee ko Seydina Ababakar moo gën Seydina Xusayfa, daanu ko wax Seydina Omar, daanu ko wax keneen, Seydina Xusayfa la ko jagleel. Di lekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël na Seydina Abu Hurayrata am lu mu ko déey ci xam-xam ba Seydina Abu Hurayrata wax ne jëlee naa ci yonent bi ñaari mbuusu xam-xam, benn bi bu ma ko waxoon ngeen dagg sama baat. Sàkkantuma nag ki nga xamante ne mooy ibnu ammihi wa sihrihi Ali ibn Abi Talibin alayhi salaam. Kon bu Seydina Ali waxee loolu min baabi tawaadu la ko waxee, loolu benn la. Ñaareel bi mooy wax ne Xasanul Basri jëleewul dara ci Seydina Ali. Ma ne ñaareel bi mooy wax ne Xasanul Basri jëleewul dara ci Seydina Ali, waaye balaa ñuy wax ci loolu nañ mottali ci ne Seydina Ali ibn Abi Talib alayhi salaam nit la koo xamante ne waxuma la xam-xamu baatin beeg xam-xamu maarif yi nga xamante ne nii naanee na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam te di ko nàndal ñi nga xamante ne ñoo ko jege ci ay xaasatu ashaabi, waaye ba xataa ci xam-xamu zahir, fiq yeeg tafsir yeeg xadis, Seydina Ali amul kenn ku mën a doylu walis moom. Billahi allazi la ilaha illa huwa, buñ génnee woon xam-xamu Seydina Ali ci diine l'islam, diine l'islam am manqué manqué. Je pèse bien mes mots, xam naa danañ waxati ne cheikhu baayu chii bi waxati na, man maa ko wax. Buñ génnee xam-xamu Seydina Ali ci l'islam, l'islam manqué. Seydina Omar ibn al-Khattab commencé ko ci moom, daf daan wax ne laa abqaani llahu baadaka ya abal Hasan, yàlla bum dund ginnaaw Seydina Ali. Ci yeneen riwaaya daf daan wax ne auzu billahi min mu'dilatin laysa laha abul Hasan, yàlla na ko yàlla musal ci mu dugg ci problème mu xam-xam, problème mu masala boo xam ne Seydina Ali nekkul ci wet bi pour dimbale ko ci. Seydina Omar moo doon wax loolu. Bu fekkee Seydina Omar moo doon wax loolu nag, fa kayfa bina Seydina Abdullah ibnu Abbas mi nga xamante ne moom mooy xabrul umma wala xibrul umma, comme nim ñëwee ci manahilul irfan ak ci al itqaan ak ci yeneen téere, Seydina Abdullah ibnu Abbas dafay wax ne maa axastu min tafsiril quran fa ana Ali ibni Abi Talib. Lépp lu ma jëlee ci tafsiru alquran, li ngeen di dégg ñu naan ab Ibnu Abbas firee na aaya bi nii, Ibnu Abbas wax na nangam, nee na lépp ci Ali ibni Abi Talib laa ko jëlee lépp. Léegi yow xam nga ne buñ génnee tafsiru Ibnu Abbas ci alquran tey, téere tafsir yu bari manqué, te nee na loolu yëpp ci Seydina Ali la ko jëlee. Ba pare nga ñëw taxaw fii naan Seydina Ali nee na jëleewut ci yonent bi dara, doo am xel tuuti. Alors bi ci topp mooy waxu ne sufiyanke yi seen càllale yi dafa dagg. Jaawara wax na loolu ci ay waxam. Afwan, li mu war a xam mooy càllale yooyu ñuy wax ay càllale la ci wàllu xirqa, al xirqa suufiya. Léegi iniftarad naa que ne càllale yi amul sax, waxuma la ne càllale yi dafa dagg, waaye iniftarad naa que ne amul, loolu du yàq dara ci tasawuf, parce que tasawuf li ñuy def lépp Li ñuy def lépp, bu benn càllale amutoon lu dul téere Yàlla bi muy Alxuraan ak Saxiixul Buxaari, tasawuf dina am ci kaw suuf. Je pèse bien, Saxiixul Buxaari kese laa wax ak téere Yàlla bi, tasawuf dina am ci kaw suuf. Bu fekkee ne tudd Yàlla la, Alxuraan moo la ko njëkk digal balaa Saxiixul Buxaari di la indil riwaayaat yi. Tudd Yàlla yi ci tafasilam yi, istigfaar ak salaatu ala nabi, hayla la. Bu dee dëddu àdduna la, Alxuraan moo la ko njëkk a digal balaa Saxiixul Buxaari. Bu dee jaamu Yàlla lu bëri la, Alxuraan moo la ko njëkk a digal balaa Saxiixul Buxaari. Bu dee nangam, bu dee nangam, lépp lu tasawuf di def, Alxuraan la ko njëkk a digal balaa Saxiixul Buxaari, balaa yeneen téere yi di ci topp. Kon bu benn téere xadis amutoon ci kaw suuf lu dul Saxiixul Buxaari, bu dara amutoon ci isnaad lu dul Alxuraan kese, tasawuf dina am. Waaye nag wàllu xirqa bi, ñoom liñ ciy wax itam wàllu jëxlu moo ci nekk, parce que xirqa suufiya dafa am ay asanid yu bëree bëri, comme ni ko sëñ Moustapha Sylla hafizahullah waxee. Bokk na ci isnaad yooyu li Ibnu Taymiya indi ci Minhajul Bidaa cheytaaniya ci volume 8 ci page 44. Ibnu Taymiya di wax ne wa yuqaalu saaniyan alxirqatu mutaaddida wala mutaaddida. Mu ne wa ashharuha xirqataani, xirqatun ila Umar wa xirqatun ila Ali. Mu ne xirqa suufiya yi dañoo bëri, maanaam isnaad yi nga xamante ne ñoo indi al xirqa suufiya dañoo bëri. Mu ne yi ci gën a siiw ñaar la, mooy xirqa bu jaar ci Seydina Omar ak xirqa bu jaar ci Seydina Ali. Kon li benn baas waxoon sànq ne fa marji'uhum daiman min as-sahabati huwa Ali ibn Abi Talib kazibun mahdun, parce que Ibnu Taymiya mu ngi nii di saxal ne ñun am nañ marji ci Seydina Omar. Léegi il faut ngeen dajaloo, ngeen seen daaru nadwa boobu, ngeen def réunion de conseil, ngeen teg, ngeen définir ñu diggante benn base ak Ibnu Taymiya kan moo ciy fen. Parce que bu fekkee benn base nee na marji'uhum daiman min as-sahabati huwa Ali ibn Abi Talib, daiman daiman huwa Ali ibn Abi Talib, Ibnu Taymiya di wax ne al xirqatu xirqataani, xirqatun ila Omar wa xirqatun ila Ali. Il faut ngeen définir ñu ku ci wax dëgg ak ku ci fen ñoom ñaar. Loolu benn la. Alors kanta wàllu Xasanul Basri bi, coow li bëri na ci. Ñoom salafiste yi bëgguñu wax ne Xasanul Basri déggee na ci Seydina Ali ngir affaire Banu Umayyata, politique la. Li wér ba wér mooy ne Xasanul Basri jëlee na ci Seydina Ali. Waaye xam nga Seydina Ali ibn Abi Talib kañ lañu may nit ñi sax pour ñu tasaare xam-xamam? Seydina Ali mi nga xamante ne boo comme ni Hafiz Ibnu Hajar waxee ci Tahzibu Tahzib, boo tuddee waan sa doom Seydina Ali sax ñu rendi ko. Seydina Ali mi nga xamante ne comme ni ko Imaam Ahmad waxee, nëbbu nañ xam-xamam ngir bañ ko. Seydina Ali mi nga xamante ne buñ la ne saaga ko nga bañ sax ñi caw la wala ñi damm sa wala ñi damm say cër. Am na ñoo xamante ne dagg nañ seeni tànk ngir dañ leen a wax ne saaga leen Seydina Ali ñu bañ. Seydina Ali mi nga xamante ne balaa nga daan jël sa payoor faaw nga seede ne moom naafeq, wal iyaazu billahi taala, naafeq la, comme ni ko Awzaa'i waxee. Kon ku mel noonu kañ lay nit di ñemee tasaare xam-xamam wala di wax ne ci moom la déggee? Allahuma illa li nga xamante ne Yàlla moom moo li yaqdi Allah amran kaana mafuulan rek. Pour Xasanul Basri nañ dem ci Tahzibul Kamal fi asmaai rijal bu Alxaafizul Mizzi. Damaa jël Mizzi pour ci suuf, mënoon naa gën a kawe. Ci volume 6 ci page 124, Alxaafizul Mizzi jëlee ci Yunus ibn Ubayd mu ne sa'altu alxasana qultu ya aba Saïd innaka taqulu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa innaka lam tudriku. Laaj naa Xasanul Basri ne ko dañ lay dégg léeg-léeg nga naan yonentu bi alayhi salaatu wasalaam wax na, te liñ xam ba xam mooy ne yow fekkee woo jamono yonentu. Qaala yabna axi laqad sa'altani an shay'in ma sa'alani ahadun qablak. Laaj nga ma loo xamante ne amul kenn ku ma ko mas a laaj lu jiitu yow, wala manzilatuka minni ma axbartuk, bu taxutoon nag place bi nga am ci man konoon du ma la tontu. Inni fi zamanin kama tara, maa ngi ci jamono boo xamante ne comme ni nga ko gisee. Xaafizul Mizzi daal di def entre parenthèse ne wa kaana fi amali Xajjaaj, jamono Xajjaaj ibnu Yusuf as-Saqafi la woon, nga xamante ne rey na nit, rendi na nit ngir ne daf ko ne saagaal Seydina Ali mu bañ. Xasanul Basri daal di wax ne kullu shay'in sami'tani aqulu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa huwa an Ali ibni Abi Talibin gayra anni fi zamanin la astatiu an azkura aliyan. Ndeysaan daw na yaram de. Xasanul Basri nee na lépp loo ma dégg ma ne yonentu bi wax na te tudduma ki dox sama diggante yonentu rek, xamal ne ci Ali ibn Abi Talib laa ko déggee.
Waaye damaa nekk ci jamono joo xam ne ñemewu maa tudd turi Ali ibn Abi Talib, parce que boo ko bëree di tudd ñi ne la chii'i nga. Ba jamono ji yéen a ngi nii di ma tuumaal tashayyu, parce que saa yu ma tuddee, saa yu ma waxee tudd Seydina Ali. Benn base ngi nii di tuumaal sufiyanke yi ne ñoom ak tashayyu ñoo bokk ndey ak baay, parce que nee nañ marji'uhum daiman huwa Ali ibn Abi Talib. Sàkkantuma nag ci jamono jooju nga xam ne nawaasib yi ci lañ gënoon a bëri, buur yi ay nawaasib lañ, Abdou Malik Ibnu Marwan, Hajjaj Ibnu Yusufa fee, nu mu tuddati, Xaalid Ibnu Abdullahi al Qisari fële. Nawaasib yu bon yooyu noonu nga xamante ne boo tuddee Seydina Ali sax mën nañ laa rendi. Ngeen bëgg Xasanul Basri di wax lépp lu mu jëlee ci Seydina Ali. Mizzi mu ngi nii wax na ne Xasanul Basri nee na lépp loo ma dégg ma ne yonentu bi wax na rek fa an Ali ibn Abi Talib, ci Seydina Ali ibn Abi Talib laa ko jëlee, waaye damaa nekk ci jamono joo xam ne ñemewu maa tudd turu Seydina Ali. Léegi li ñu leen di laaj mooy ngeen dem lijjantil ñu pourquoi nit ñi daan ragal a tudd Seydina Ali ci jamono jooju, ak ngeen wax ñu buur yooyu noonu doon aaye pour ñu tudd Seydina Ali ak di caw ñi nga xamante ne ñooy bañ a saaga Seydina Ali, fan lañ ko teg. Bu ngeen paree ngeen doog a ñëw lijjanti silsila mutasawifa yi ndax munqati la wala muttasil la. Xam naa ne fi mu toll nii li ma wax xaw naa gudd te daanaka li ci am solo bëriwul, te maa ngi bañ a sonal mbokk yi. Dinaa ñëwaat incha allah fii ak suba ci wax ji mu wax ci Maaruful Karxi ak Sariyu Siqti. Maaruful Kurxi laa dégg muy wax moom bi damil kaafi, siriyu saqata laa dégg, xaw ma lan laa dégg moom, dabtu tur yi sax mënu ko, koo xamante ne ferul ijji. Dinaa ñëw ci loolu ak Abi Abdurahman Sulami mi nga xamante ne wax na ci moom incha allahu taala. In uridu illa al-islaha ma stataatu wa ma tawfiqiya illa billah, walhamdulillahi rabbil alamin. Ilahana أشرقت شمس ذاتك فمحت نجوم الكائنات، وظهرت أنوار صفاتك فكشفت حقيقة افتقار المحدثات، وتجليت بأسمائك في كل حركة وسكون، فما من آن إلا ولك فيه شأن من الشؤون. لك الحمد عدد ما كان وما يكون، إنما أمرك إذا أردت شيئا أن تقول له كن فيكون. يا حق يا مصدر كل حق، يا نور يا منتهى كل نور، نسألك نورا من عندك تطفئ بها أن الظلمات المانعة من الدخول وعقبات الحجب القاطعة من الوصول. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Sëriñ Baye, waxtaan wi neex la, ñu ngi lay sant di la gërëm, ndax ñi mel ni yow ci jamono ji dañuy am solo, ndax leeral caaxaan yoo xam ne ay nit yoo xam ne dara ñoru leen lut jéem a défendre menn ngir moo xam ne bu yàggutoo lañ ko sos, ñu tuumaal ne salafu saalih loo ca loola lañ newoon, te ngir moomee jotiwut ak salaf dara. Waxuma la sax salafu saalih, waaye jotiwut ak sax borom xam jullit yi ñuy tudd dara. Borom xam yi ko fas yëpp kenn ku ñu nekk fa nga newoon ay téere la ñuy bind rudud la weddi sa bonuk pas-pas, ñenn ñi sax ñu takfiir leen même. Xëy na pétrole ak réal moo ko bàyyi ci jamono ba léegi, man loolu laa jàpp. Ñu fas loola au lieu ñu génn ca, ñu fekk nag la nga xam ne moo dëppoo alxuraan ak sunna, borom xam ne jullit ñi saxal ko, jullit ñi ne ci ñu ne loola wérut. Kenn ku nekk di def sa kem kàttan ngir jéem a feeñ ca, di ca jéem a wane njàmbaar, ci jéem a weddi dëgg googu. Kon buñ demee ba ci jamono jii ba nga xam ne ak réer daa yaatu, te ñu seen lënt yu bon yooyu ñu di ko sànni ci internet, nga taxaw di ko leeral, ñu ngi lay sant bu baax a baax, am nañ ci mbégte mu am solo. Xam naa nag loolu nga wax itam am na solo, ne li nga wax ne wahabi kuy wax ak moom buy weddi dara ne ko mi ngi sa téere sëriñ boobu système moom xam naa danaa ko tàmbali may itam, ndax daa am solo lool. Seetlu naa ne xam nga am na sama benn maag ma Fari Njaay, suñ xarit la woon bi ñuy niqaas suñ niqaas yàgg yi, defe naa ay 2008 jëm kaw, al algérien la woon, kuñ daa wax Yasin Ibnu Rabia, da daan wax ne wahabi feeñal ko tanaqud gu ab sëriñam def tanaqud, nee na moo gën a gaaw ci niqaas ak moom. Moom sax bind na téere bi sax man am naa ko, bind na téere boo xam ne 240 pages ci tanaqudaatul wahabiyya la ko def, nga xam ne kee day wax ba noppi, wala ñu nit ki wax ba noppi weddiwaat boppam fenn, wala yu demee noonu, wala weddente gi ñuy weddente. Waaye xam naa ne moo gën a gaaw ci niqaas ak ñoom. Fi ne abdaal yi muy wax ak axwaas yi ak aqtaab yi, même Ibnu Taymiya wax na ko ci Majmuul Fatawa, Ibnu Taymiya bind na ko ci Majmuul Fatawa, xam naa sax naa dugal texte bi. Nga xam ne seen sëriñ ci benn dañuy tanaqud, wala lu wala benn ñu wax dara tanaqud, wala seeni sëriñ waxal leen ko. Waaye loo dégg ñuy critique ci tasawuf jafe na nga war seen téere Sëriñ si doo ko ca fekk, waaye dañ naan pat duñ ko tudd di jéem a défendre ne seeni sëriñ nag waxuñu ko, léegi sëriñ tasawuf yee ko wax. Loolu moo tax système boobu dafa am solo, donte nag ñooy ñun moom lu ñu wax lu ne itam dalil yee ngeeg noonu, waaye xam naa ne bu dee ñoom bokk na ci dalil yi leen yiñ gën a ragal ñoom mooy wax ne sa sëriñ wax na ko, kooku moom day mel ne dañuy buñ nee la ñun dalil la ñuy topp itam da ngay gis ne ëllëg dañ ciy dellusiwaat di ko jéem a lay daa mel ni la surtout, waaye di lu ma xew rek am na ci mbégte mu am solo, ñu ngi leen di sant bu baax a baax.